فلأنصرن الحق حتى أنني أسطو على ساداتكم بطعاني.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
الله صيرني
Mbokk yi, ñu ngi sant borom bi tabaraka wa taala, di jullee ka salmal ca sunu sang bu tedd ba, sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bu loolu wéyee, dañoo yewwu tey, am ñenn ci mbokk yi yónnee ñu ndéggat loo xam ne Sëriñ Ahmad moo ko def. Ñu ne da cay wuññi ay lënt lënt yoo xam ne dafa am ñu ko lëntal ci téere bi gën a wér ci téere yi làmboo waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy Saxiixul Buxaari. Ñu ne ah waaw, loolu lu ko waral? Ñu ne dafa am boroom émission boo xamante ne li ko yitteel saa su ne mooy fu mu dégg ab lëntalkat buy suul sunna di yëkkati bidaa, mu woo ko indi ne ko waaw, lëntalal na sunna lënt ci boppi nit ñi, waaye yëkkatil bidaa ca kaw. Lëntalkat boobu mooy kan? Ñu ne mooy ki nga xamante ne moo daan wax saxaaba yi loo xam ne weñ wu ca dal dee, moo daan ŋàññi boroom xam-xami lislaam yi ca kaw ba ci suuf, ñi nga xamante ne dañoo tegu ci aw yoon di dund sunna, alquran ak sunna bi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam moom la doon dund, moom ak saaba yi yaroo ci keppaar. Ñu ne waaw, ba mu defee émission ba ba noppi, lan moo xew? Ñu ne waa ahlu sunna day, mu bokk ca Sëriñ Ahmad, taxaw nañ leeral li nga xamante ne loolu la fa wax lépp te du dëgg, la mu lëntaloon lépp ñu leeral ko ci boppi nit ñi, delloo wax yu amul ya nga xamante ne wax na ko yépp, teg ko ci ak ñeme Yàlla comme niñ ko xamee. Léegi nag man duma wax ci li waa ji wax ak delloo ay waxam, loolu li ci sëriñ bi wax doy na sëkk. Waaye li may wax man askanu Sénégal laa koy waxal, mooy askanu Sénégal ndax xam nañ kan mooy al imaamul Buxaari. Duma ñëw ci guddal boog di wax imaamul Buxaari mooy kan, waaye dama ciy wax wax ju gàtt, mooy ki taalif téere bi gën a wér làmboo waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bépp téere boo xam ne dañ caa dajale waxi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bi ci gën a wér ki ko taalif mooy al imaamul Buxaari. Loolu rek day doyoon na sëkk ngir ñu xam kooku ban wàccuwaay ak ban dayo la am ci diine ji. Waaye mu nekk yilimaan joo xamante ne mboolem boroom xam-xam bu dund ak moom wala ñëw gannaawam, moo xam dangay dund sunna, moo xam dundoo sunna, ci ñi nga xamante ne Yàlla def na ci ñoom maandute, seedeel nañ ko ne yilimaan la ci yilimaani diine yi, am kuuy la ci xam-xam, kàggu la goo xamante ne dafa wattu waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wattu gu wér, waaye wattu góor Yàlla yi nga xam ne ñoo doon toxal waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam-xam yi gën a sew ci ràññee njuumte ak yi jub ci waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ña koy solo, mu ràññee ko woon ca lool. Kooku duma ci guddal. Kon kii mooy al imaamul Buxaari. Ak mokkalam buñ ko doon tënk, demoon na ci ab dëkk, ñu juuyat leel ko ay lu tolloog 100 xadiis, xadiis bu ne càllale ga mu yor ñu jaawale ko jox ko moroomam, ñëw wax ko ko ci benn jataay, nga xam ne taril ko 100 xadiis, juuyatle xadiis bu ne ak càllale gam àndal. Ba mu ko dégloo ba 100 ya jeex, mu ne waa ji doon jàng, mu ne ko xadiis bi nga jàng ne càllale gi mooy nangam ak nangam ak nangam ba càllale ga jeex, xadiis boobu loolu du càllaleem, càllaleem mooy nangam ak nangam ak nangam gi nga jox beneen xadiis boo xam ne càllale ga mooy nangam ak nangam ak nangam. Taril ko ay njuumteem, jubbantil ko càllale ya. Moo tax boroom xam-xam yi am ñu ne imaam Buxaari foofu ak mokkalam yéemewul ci ne mokkal na 100 xadiis yi wala boog mu delloo bu ne ak càllalam, loolu mooy li mu mokkaloon. Waaye li yéeme mooy benn yoon la dégg waa ji jàng xadiis yiñ juutal ay càllaleem, mu mokkal la mu la waa ji wax ba pare daal di koy wéral gannaaw ga. Kii mooy al imaamul Buxaari. Kon kii du ku ndaw.
Looloo tax buñ nee moo taalif téere bi nga xam ne moo gën a wér ci téere yi nga xam ne moo làmboo wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wey ndarey sunna, kooku war nañoo xam mooy kan. Ñaareel bi mooy saxiixul Buxaari, waxi kan moo ci ne? Waxi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne ji ca gën a wér sax, ji gën a wér ci waxi yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nga xam ne nit ko koy solo danaan dégg naa sama sëriñ nee na ma, diw nee na ko, diw nee na ko, diw nee na ko, mu jokkaloo ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy lu wér, mucc ayib, mucc ayib. Kon boobu téere waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la làmboo ay ahadis, xanaa ak waxi ki nga xamante ne mooy moo ko teqale def ko ay buntu, naan buntu bi nangam ak nangam la, ak léeg-léeg waxi ñeneen ñoo xamante ne dana ko toxal ngir leerale ko yi nga xamante ne moom lay indi ak ay njariñ yeneen yu aju ca loola. Kon waxi yonent bi la làmboo boobu téere, téere bu làmboo waxi yonent. Waaye yemul foofu, ndax am na téere boo xamante ne làmboo na waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën a wér téere boobu di saxiixul Buxaari ci mboolem buntu sharia yépp, mboolem buntu sharia yépp, ndax am na benn téere bu gën a wér saxiixul imaamil Buxaari? Bu amee nañ ne ma bii la, ak lu tax mu gën a wér. Boroom xam-xam yenn yi nga xamante ne sax dañ ne saxiixul imaami Muslim dañ koy jiital ci saxiixul Buxaari, comme ni ko alxaafidul Iraaqi waxee ca manduumaam ba, al imaamu Saxaawi leeral ko ca Fatxul Mugiis ci ba mu koy firi, mooy lañ ca jublu mooy al imaam Muslim ni muy toftalee mbir yi, nga xam ne ahadis yi ñëw ci benn kii yépp da leen di dajale ci benn béréb, nam ko toftalee ak na muy dajalee xadiis ya, ñu ne côté boobu imaam Muslim moo ci féete kaw al imaamul Buxaari. Waaye bu dee ci wàllu gën a wér ci yoon ak condition yi nga xam ne moom ngay teg ngir ne xadiis bi bu wér la wala xadiis bi moom laay génnee ci téere bi, al imaamul Buxaari ay condition moo gën a dëgër, moo gën a dëgër. Kon ñetteel bi, kon saxiixul imaam Buxaari bii nga xamante ne moom la ñu dëng ñi di diingat, te li tax ñu di ko diingat nañ ko wax léegi, moo gën a wér ci bépp téere boo xam ne làmboo na wax yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Waaw, léegi bu fekkente ne nag ñeenteel bi dañoo jam téere bii nga xam ne mooy téere al imaamul Buxaari, buñ ko jamee te moo gën a wér, luy xew? Kon téere yi ne ci suufam nga xam ne moo leen féete kaw ci ak wér, bu boobaa yooyu yëpp dañ naan kon nañ ko dugal ci am ndox. Bu fekkente ne saxiixul imaam Buxaari moo ëyibe noonu, kon dañ naan kon yeneen téere xadiis yi nga xam ne saxiixul imaam Buxaari moo leen gën a wér, kon bu boobaa yooyaat dara wéru ca. Moo tax mbokk mi Sëriñ Ahmad junj na ci biir waxtaan wi ne ku dëng kooku bi muy wax dana indi na ak lënt ba pare daan ne mi ngi ci téere yi pour wane ne téere yi dara wéru ci. Waaw, téere yooyu nga xam ne moo làmboo waxe yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bu fekkente ne dafa wéradi wala ya ca gën a wér dañoo wéradi, kon bu boobaa ñett juróomeel bi, fan la ñuy jële sunu diine kon ngir jaamu Yàlla? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de Yàlla dafa wàccee ci moom alquran ngir mu leeral ko moom ci ay waxam, ci jëfam, ci comportement am, wala ñu wax ci kanamam, wala ñu jëf mu ba ca. Foofu yépp ak leeralu yonent bi day dugg foofu. Kon yonent bi ni mu doon leerale alquran mooy ak dundam yépp, lim doon wax ci diine ji, lim doon jëf ci diine ji, ak li nga xamante ne jëf nañ ko wala ñu wax ko ci diine ji mu bàyyi ko ca. Lii yépp leeral bu yonent bi la. Loolu ana fan la ne, fan lañ koy fekk? Ci alquran? Déedéet. Fan lañ koy fekk? Leeral googu ñu ngi koy fekk ci sunna. Sunna googu nag téere ba ca gën a wér di saxiixu imaam Buxaari, boo ko diingatee ya nekk ca suufam kon kenn waxatu ko. Bu ko defee kon fan la ñuy jële leeraluk alquran gi nga xam ne moom la yonent bi doon def? Dañuy taxaw kon dellu ci ay caaxaan ak saa xol bi nee na ma Yàlla nee na, ak gis naa yonent bi mu ne ma nangam ak nangam, ak yu mel noonu, dama tëdd gént gis nangam ak nangam, wala nit toog ñeme Yàlla rek di wax lu ko neex ci diine ji, mu nekk ab delluwaay. Mbokk yi, lii bu amee kon musiba mu rëy da mooy am, diine ji day daal di sànku. Lii nag mooy seen jubluwaay. Kon Lii seen jubluwaay ci jam téereb imaam Buxaari, te moo gën a wér ci téere yi làmboo waxe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy jam sunna. Te boo jamee sunna amatoo delluwaay booy dellu ngir sa diine leer, ndax sunna soosu moo leeral alquran ji Yàlla wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, su fekkente ne dañoo jam sunna, nekk sunna bu ci kenn dellu, ndax ahlu sunna seen delluwaay mooy sunna sii nga xam ne téere imaam Buxaari bi moo ci gën a wér, ak alquran ji nga xam ne moom la sunna soosu di leeral. Su fekkente ne dangaa jam sunna soosu, nooy def? Dañ naan laa kaay, am na ay boroomi xam-xam yoo xam ne taalif nañ fi ay téere. Waaw, téere boo xam ne moo gën a wér saxiixul Buxaari am na fee. Fooy jële téere bu mel ni saxiixul Buxaari boo ko jamee? Waaw, kon téere yi nga xamante ne suufiyanke yi, bu boobaa dañ naan la suufiyanke yi ay nit Yàlla lañ yoo xamante ne ñoom kat ñun xamuñu diine ji, xamuñu imaam Buxaari, xamuñu Muslim, xamuñu diw sàngam, ñun sunu sëriñ sii lañu xam, ñu tuddal la ay tur. Téere yiñ taalif mi ngi fii, xam nañ sëriñ si, xam nañ seeni téere. Te sëriñ soosu kat ki la koy wax moo yow moo ñoom ak imaam Buxaari ñoo yem ci moom, ndax gisu ko, toogul ak ñoom. Dañ koy nettali ne ko lii lañ daan wax, wala ñu nettali ko ne lii lañ bind, comme niñ koy waxee ne nettalee ne ko lii la imaam Buxaari yi daan wax, lii la daan bind. Waaw, léegi ndax dañuy comparer sëriñ yooyu ak imaamul Buxaari? Imaam Buxaari moo leen féete kaw ci lépp, ci xam-xam. Xadiis moom dama ko jëlale, danaa ci ñëw léegi. Bu dee ci li ñu taalif, ndax kenn ci ñoom taalif na téere bu mel ne saxiixul Buxaari? Ndax am na kenn ci ñoom koo xam ne moo jiitu, moo mag al imaamul Buxaari? Moo tax bu ñu naan suñu mag ñi, ñun sunna ñun ñoo ami mag. Suñuy mag mooy ñan? Mooy ku mel ne al imaamul Buxaari, ku mel ne al imaam Ahmad, ku mel ne al imaamu Malik, ku mel ne saxaaba ya. Ñooñu ñooy magi sunna. Ñi ñëw seen gannaaw teg seen tànk fañ ko tegoon, ñoo ñépp magi waa sunna lañ ba sunu jonn Yàlla tey ji. Kon kan ci mag ñooñu moo taalif téere bu mel ne téere bi bii al imaamul Buxaari taalif? Du kenn. Ñoom ña nga xamante ne ñoom lay wax ne ñooy mag ña, ñooñu ñépp al imaam Buxaari lañ defoon sëriñ ci li ñu jàpp, maanaam ci sunu njort lu rafet. Al imaamul Buxaari lañu defoon sëriñ, ndax amul kenn koo xamante ne gis nañ ci mbindam muy ŋàññi ku mel ne al imaamul Buxaari. Danañ ci ñëw. Kon comme que al imaamul Buxaari kenn ci ñoom taaliful téere bu mel ne bi mu taalif, kon moo leen féete kaw ci wàllu xam-xam. Kan ci ñoom sax moo taalif téere boo xamante ne ci xadiis la jëm, lamboo wax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, indi yaxu waxu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wala xam-xam bu jëm ci xam-xamu xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba muy jege sax al imaamul Buxaari ci fànn googu? Ndax manees naa comparer seeni téere ak téere bii nga xamante ne moo làmboo wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam te gën a wér ci téere yi ko làmboo, te al imaamul Buxaari taalif ko? Kon amul nattale gu ñuy nattale diggante al imaamul Buxaari ak ñooñu. Loolu boo leen di nattale day mel ne danga naan jaasi moo gën a ñaw aw yat. Bu boobaa boo ko waxee rek xas nga jaasi ja, xas nga jaasi ja. Kon al imaamul Buxaari kenn du ko tëkkale ak kenn ci boroom xam-xam yi nga xamante ne ñoom lañu xam tey wala ñu xam leen démb ak barki démb. Waaw, bu fekkente ne nag al imaamul Buxaari yi téere yi nga xamante ne moom la ñeneen ñu dul ñoom, muy suñ boroom xam-xam yi réew ak suñ boroom xam-xam yi Afrique ak boroom xam-xam yi àdduna bi ñi ñëw gannaawam, amul téere boo xamante ne toll na ko ci we. Lu tax bu fekkente ne ñi ngi sikkal téere bu toll nii nga xam ne wey ndara la ci wey ndara yi sunna yi, lamboo wax yonent bi, lamboo diine ji, ñi ngi koy sikkal, ka koy sikkal ñuy raayalanteeg moom gannaaw di kontaan ca la muy wax? Ndax lan? Ndaxte li muy wax neexul waa sunna. Waaw, naqaral waa sunna dana tax ngeen màbb diine ji, dana tax ngeen suuxal sunna, di yëkkati bidaa, ànd ak saay-saay buy def loolu. Pertement munta weesu loolu, Toroxtaange mënta weesu loolu, waaye danañ wax it li nga xamante ne moo ko gën a waral. Te su fekkoonte ne barki démboo njaay nit taxaw na wax ci téere boo xamante ne ka ko taalif tolluwul ci we al imaamul Buxaari, mu wax ca la nga xamante ne dëgg la, ñu fitnaal ko. Tey ñu ñëw wax ci téere bi imaam Buxaari yi loo xam ne du dëgg te mu làmboo waxi yonent, ñépp tal toggee seeni tànk mel ne dara xewul. Loolu lu muy firi? Réere diine, danañ ci ñëw léegi, ak topp bànneex ak parparloo. Fukkeel bi mooy ndax am na kenn ci magi waa réew mi koo xamante ne mas naa sikkal kenn ci ñi nga xamante ne ñooy boroom xam-xami lislaam yi, rawatina ku mel ne al imaamul Buxaari? Ku ko am nañu ko andil. Wala muy sikki sàkkaloo nit ñi ci wey nderey sunna yi, wenn ci wey nderey sunna yi, wala mu cay wax loo xamante ne naka su dul noona la, wala mu cay wax lu dul xam-xam, wala mu cay wax lu dul dëgg. Kenn kan ci sëriñ si moo mas a def lu mel noonu? Loolu amul. Lu tax tey seeni ndonga toog ànd ak saay-saay boo xamante ne wax na leen lu amul, ñu teg ci seen bët ci diine ji lu dul benn du ñaar, ak ñeme yàllaam feeñ na lu dul benn du ñaar, ak caay-caayam feeñ na lu dul benn du ñaar, mu wuuteeg seeni sëriñ, wuuteeg seeni yoon ci wax ci diine ji ak ci saxaaba yi loo xamante ne weñ wu ca dal dee, ñu tal toggee seeni tànk di ko tàccu ànd ak moom kontaan. Lu ko waral? Réere diine, topp bànneex, parparloo, yëkkati bi daa màbb sunna. Danañ ci ñëw. Kon loolu mooy wane ni kon mbokki jullit yi, Sénégal dañoo réere diine. Ndax kenn tey bu toogoon ci télévision yi indi benn téere boo xamante ne kenn ci sëriñ si nekkoon Sénégal ñu xam leen moo ko taalif di ko diingat, même bu dee la muy wax dëgg la, ñu tukkal àdduna. Fama baalu ko ñu indi téere boo xam ne dafa ŋànk diine ji, moo gën a wér ci waxi yonent bi ci téere yi nga xam ne moo làmboo waxi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu téye ko di ko diingat nahaaran jihaaran ci télévision boo xam ne 15 millions sénégalais yépp a ngi koy seetaan, ci imam bu toll ne al imaamul Buxaari nga xam ne àdduna ñépp a ko xam, mu mel ne dara xewul. Loolu lu muy firi mooy Sénégal xamuñu sunna, waaye ay tariqa lañu xam. Benn, màggaluñu diine Yàlla ji, màggaluñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, màggaluñu waxi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo koy xamle, waaye li ñuy màggal ak a feeñal ak a yëkkatee ka sellal mooy ay tariqa ak ay kilifay tariqa. Loolu mooy wane ne Sénégal li leen ñi ëpp rek laay wax nag, li leen di tax a mer ak di leen tax a kontaan mooy lu jëm ci wàllu ay tariqa ak njiiti tariqa, pas nga attaqué yonent bi, wala nga agressé sunna, wala nga agressé wayndarey sunna, wala nga agressé alquran, wala nga agressé yi nga xamante ne mooy principe l'islam. Yooyu yitteelu leen, lu la neex wax ko ci, kenn du leen ndong sa. Preuve bi mooy lii: ba fi nit taxawee diingat téere boo xam ne nit a ko taalif te lam koy diingate di dëgg, ñu fitnaal ko. Ba mu ñëwee, ba nit ñëwee diingat lu mel téere bu mel ne al saxiixul imaam al Buxaari, ñépp tal togge seeni tànk mel ne dara xewul. Kon li tax ñuy def lii mooy réere guñ réere diine. Waaye li tax réaction sénégalais yi mel nii, nga xamante ne boo attaqué diine ji lu la neex wax ci, kenn du ne ndong sa, waaye boo waxee lu jëm ci tariqa ñu tukkal àdduna, mooy xamuñu diine, tariqa lañu xam. Màggaluñu Yàllaa ko yonentam ak principe l'islam, waaye niti tariqa lañu màggal, ay tariqa lañu màggal. Waaye nit ñi dañoo topp seen bànneex, ndax bari na ñoo xamante ne ñii diingat sunna topp bànneex moo tax, waaye xam nañ ne sunna mooy dëgg. Bari na ñoo xamante ne bu ñu diingatee sunna duñu dañuy taltuge seeni tànk mel ne dara xewul. Du caagante ne dañoo réere sunna, waaye dañoo topp seen bànneex, waaye dañoo parparloo. Waaye ñi nga xamante ne it ñooy wax lu amul di nar, Di wax ci saxaaba yi naka sudul noonu, wala téere bu mel ne saxiixul imam Buxaari naka sudul noonu, dañoo bëgg a wëlbati mbir yi. Li doon dëgg ñu bëgg wëlbati ko ba mel ne léegi lii mooy ay caaxaan. Waaye ku diingat saxiixul imam Buxaari, bu boobaa loo fay indi teg ca wet ga? Lan nga ñu bëgg a toppaloo? Fan nga ñu bëgg a yóbbu? Ci alkande gu metti gu rëy. Waaye ngir màbb sunna nga xamante ne waa sunna ku ne xam na ni ñoom seen delluwaay mooy sunna, te delluwaay bi gën a wér ci sunna mooy saxiixul imam Buxaari. Ñu ne kaay leen ñu màbb bii, boo ko màbbee la ca suuf dara du fa ne. Bu ko defee waa sunna li ñuy jàpp nga xam ne mooy seeni firnde yi nga xam ne moom lañ ñuy sonale ñun waa bidaa, di ñu indil ay lay, di ñu indil ay laaye, di ñu indil ay xadiis, nañ fexe ba yanqal xadiis yooyu, daaneel ko ci suuf. Bu ko defee diine ji màbb, seen diine màbb. Te yëguñu ne ba ñuy bu ñu màbbee sunna màbb diine ji, waa sunna duñ ca loroo, ndax ñoom ñooy ànd ak la ñuy màbb daanu. Waaye bu boobaa du tax diine jóge fa, du tax sunna màbb. Waa sunna du ñu dañ di ca ngoy, waaye du ñu dañ di ko leeral jaami Yàlla yi ngir yegg ci ngërëmal borom bi tabaraka wa taala. Waaye lii ñuy def nii yépp, li tax ñu koy def mooy ngir wisaare ay bidaa ak yi ñu sos. Ndax téere bu mel ne téere bi imaam Buxaari yi nga xam ne waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ju wér moo ca ne, di dénk nit ñi ngir ñu sax ci sunna, ngoy ca, sori bidaa, ŋàññi ko. Ay nit ñëw yor seeni bidaa di ko dund, nit ñi di ko ŋàññi, di tudd waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne nañ sikki sàkkaloo nit ñi ci delluwaay yooyu ngir ñu mën a dund sunuy bidaa ci jàmm. Waaye loolu du leen may jàmm, ndax ñi daan góorgóorlu démb ak bërki démb ngir gàkkal sunna, ngir jam wey ndarey sunna, ngir màbb diine ji, ngir taxawal ay bidaa, ñooñu ñépp borom bi tabaraka wa taala naax saayal na seeni wax, daa di indi ak dëggam dóor ca dëgg ga féete kaw lépp. Bal naqdifu bilxaqi ala albaatili fa yadmaguhu fa ida huwa zaahiq. Loolu la borom bi tabaraka wa taala day jël dëgg gi rek dóor ko ci kaw caaxaan yi, caaxaan ga daa di naax saay. Loolu mooy li nga xam ne moom doon taxawaayu yonent bi, loolu moo doon taxawaayu boroom xam-xami lislaam yi nga xamante ne ñoo ñëw gannaawam, te al imaamul Buxaari yi mii bokk ca. Loolu mooy taxawaayu boroom xam-xami lislaam ba sunu jonn Yàlla tey jii. Kon sunum réew, yal nañu Yàlla xamloo seen diine, yal nañu Yàlla defal tawfiq nit ñi fer ijj ci diine, xàmmee sunna ak bidaa, xàmmee lu baax ak lu bon, xàmmee wéetal Yàlla ak bokkaale, xàmmee moy Yàlla ak topp Yàlla, bañ mën a sax ci sunna, sax ci wéetal Yàlla, sax ci topp Yàlla, sax ci lu baax, wattandiku lépp loo xamante ne mooy safaanu yooyu. Ñu ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu boole ñu ko defal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.